الذي ربى
واني وأماني وأكرم به ربا. رضيت عن المولى تعالى الذي ربى واني وأماني وأكرم به ربا. به غزلت اليوم ما به قديما دواما للذي اختاروا ربا به ختميت اليوم عبدا بذكره. وليقوم الله والصفا نبس لله عبدا مراكدا بذكر حكيم عن جناب الهدى سبا أرتل ما دمت حيا وأكتفي. وأني بإبليس عني وجنبا إليه ابتدائي وهو مؤمن وواسع له الملك ثم الحمد والآن قد سبا. خرجت بفضل الله من كل باطل وباركت تدبيري به دفع والجلبا. رضيت به ربا كريما مكرما وقاني الغنى والحرب والبر والتلبى. جزائي على المولى بربي سوي الفراق. ولي وجه ما لا بنفسي سلبا. نويت لا رجوع لتوبة بإذنه وأنه القلبا. نويت لا رجوع لتوبة بإذنه وأودعت جسمي وأودعت قلبا.
Waaw mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee, ñoo ngi fii ci daral bu Seras ngir préparer màggal Touba bi, ànd ceeg Modou délégué Amar. Mu ngi noonu nag di liggéeyal ndeysaan sëñ Touba, mais dafa am lu ma wax, xam naa ne li ma wax nag il faut ma baaxee leen ko, bàyyi leen ko yéen moom ak téléspectateurs yi, moom mu waxal ko boppam. Modou Mamoun, mais Modou délégué.
Waaw Maas, sant sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Waaw, naka coono yi? Ah mais xaar bañ pare ci daral gi te daa mel ni sëñ Pété aji de. Ah waaw, looy laajte noonu? Waali la ñuy wutal ay nag rek pour mu yu mu yóbbu Tuubaa. Waaw, Waali la ñuy wutal ay nag. Non, Waali moo jënd, xam nga ñun ci ndigal rek la ñuy dox. Waali moo ñu yónni rek pour ñu wutal ko ay nag. Waaw, mu yóbbu ko ci ku tedd ki. Waaw moom, waaw, xam naa dinañ mën a xool lu tolloot fii 30 nag rek ñu génn ko fi yóbbu ko Touba incha allah ngir bis bi. Waaw, ngir lépp ngir bés bi. Waaw, dañuy tànn yi fi gën a mag rek comme genre bii rek. Non, woowu ma ko sax, Waly murid la, dañ ko Waly xam na li mu war a def, mu ngi jëf, nañ ko gën a yokk ay ñaan rek, Sëñ Tuubaa defaral ko tawfeex, yéenam ji mu am ci yoon yi mu matale ko, loolu kese la. Ah sas murid bu ne li sa xool ne nga war a sasoo rek. Ay waay ñu ne mais jomaay nañ ñëw ci fii waaye ñu defaral Seras. Ah waaw, màggal gi xam nga ñëwagul, dina def ay jéego ndax ma ngi joxe ay paas, mu ngi dimbali ay nit yu war a dem. Ah li ci des nag des na, màggal gi des na, ñu ngi ci lundi, mardi, mercredi. Donc fii ak mercredi at ba jeudi màggal gi des na. Moom ba day joxe paas ba bis bi, di joxe ay nag tamit ba bis bi, ma ngi ci. Ah nañ ko ñaanal yàlla mu yokk rek. Gisoo ni ñu ngi nii ñëw pour jëndal ko ay nag yoo xam ne moo nu yónni. Ah sëñ Petit, waaw kon kay ma ngi ci. Ah xam nga délégué ku ko mën a duggloo ci daral solloo ko équipement bi, lu jëm ci sëñ Tuubaa rek nga ko mën a sante mu def ko. Ah donc kon ñu ngi ci sëñ Tuubaa rek moo ñu jaral lii.
Yow xam nga ne boo ma tëddoon ba guddi, yaa ngi dégg, nga woo ma ne ma kaay dama ma ca dara ga wut heure bi ak taw bi, xam nga ne du ma dem de. Waaw, Sëñ Tuubaa rek ma mën a déplacé loo ci lu jëm ci Sëñ Tuubaa. Waaw, ñu ngi ci, nañ jéem a waxtaan ak gars yi ñu jaay ñu nag yi ñu dem yóbbu ko Touba. Buñ ci mënee boole ay laadum sax, parce que gis naa fi ay laadum, ñu boole ci ñaari laadum yu am solo. Waaw, ginnaaw sëñ bi moom nee na bul naw gileem ba xeeb ganaar, kon nañ ci def lépp rek lu nu am. Waaw.
عبادات نسيان رب الورى الباب مرامي يعطيني رب مقدم خديم له ملك هوى السرق والخربان نجاتي من الأعداء والبر والبلاء قريبا وحيدا من عفيس من الجبال. هداني تعالى ما كنت مالكا بجاه الذي قسينا الظلم والغربا أناجي في سر وجاه وأرتدي سلامي وإسلامي به أعلى والتربا.
Nag bu weex bi jar na, boobu jar na. Sëñ bi bii nag.
سلمت له الهدى ثم كان لي وكنس هدى قلوب يكسف الكربى هداني بي ربي وهدي بنوري إذا زاروا ربي سوي البعد والقربى إلهي لا توبى يغني وسلما وجب بنا لسم والتؤمني تربى لك البر والبحر الذي قلتني له ففي البر أهل الأمن والجود من جنبا خلاب إلى ما يسرني وفي بسر الأخيار والتفي ذنبا رجوت فراقي سرمدا جملة الهدى ولقيا حيالي منك يا من هدى الأرباب يغلب غار منك ربي قلوبهم فليكن بكل ربي ولي وسيسفا.
Mais délégué, ma ngi taw. Délégué, 30 nag yi nga war a jënd xanaa war na mot. Mais ma ngi taw de, ah.
Ma ngi taw kay.
Sëñ Touba mun na lépp.
Xam nga ne kii ah muy taw ñuy daw naan taw bi.
Waaw.
Te ki waral bis bi Seexul Xaddim, 7 at yu teg ay weer mu nekk Gabon muy taw ci kawam, ah mu koy dékku ndax jaam ñi. Ñun lu ndaw lii di taw suñ kaw ñu naan dañuy daw di làqatu ci oto pour lan? Waaye loolu mooy
Sa xel day tey yow ko yow doo nitu àll de.
مقدم خليم له ملك هوى السرق والخربان نجاتي من الأعداء والبر والبلاء حليبا وليدا من عفيس من الجبال هداني تعالى ما كنت مالكا بجاه الذي قسينا الظلم والغربا أناجي في سر وجاه وأرتدي سلامي وإسلامي به أعلى والتربا سلمت له لا للهدى ثم كان لي وكنز كتاب الأبو يكسف الكربا سلمت له لا للهدى ثم كان لي وكنز كتاب الأبو يكسف الكربا هداني به ربي وهدي بنوري.
وجب بنا سم والتؤمن تربا لك البر والبحر الذي قلتني له ففي البر أمن الأمن والجمل من جنبا. خلابا لدعمل إلى ما يسرني وفي بسر الأخيار والتفي ذنبا. نجوت فراقي سرمدا جملة الهدى ولقيا حيالي منك يا من هدى الأرباب. يغلب غار منك ربي قلوبهم فليكن بكن ربي ولي وسيسفا. أفضل علي اليوم يا ربي بالمنى بفضل وفيض يخجل الوبل منصبا. إليك وللمختار رياضة بالهدى وبسنة البيداء يا من وقد تبا. ليصرف كؤوس القوم والتسقني بها ووسي وأبل المسى يا ربي والعباد. ليصرف كؤوس القوم والتسقني بها. عبادات نسيان رب الورى الباب. مرامي يعطيني رب مقدم خديم له ملك هوى السرق والخربان. نجاتي من الأعداء والبر والبلاء حليبا وليدا من عفيز من الجبال. هداني تعالى ما كنت هالكا بجاه الذي قسينا الظلم والغربا. أناجي في سر وجاه وأرتدي صلاحي وإسلامي به.
Bu baax a baax di la sant. Lii nii bëgguma sax Modou yëg ko, non, parce que xam naa ni lu koy bett la ci man.
Dëgg la.
Dama doon seetaan ni rek suma frère la.
Ndeysaan.
Maak moom dañoo àndee Serigne Touba. Te ma xam mbëggeel gu foor gu mu bëgg.
Ndeysaan.
Modou, Yàlla dogal na mu ma def lu ma metti, lu ma neex rek la may def, ndax bés bi sama waajur yi génne àdduna nam ci taxawee, muy sama waajur bu góor di sama sër moom yi ba ci sama yaay. Modou, maak moom level bi ñu àndee dafa kawe trop. Donc je tenais à te le témoigner, yow bi nga xamante ni frère am nga, damay dégg tout le temps muy wax say wax.
Ndeysaan.
Da nga xam ni ku ko sopp laa, ku ko jàpp laa, ku ko téye laa, te maa ngi ñaan sama diggante ak moom wëy wëy ba ñu jëm nekk ay màggat, incha Allah.
Amiin.
Vraiment ci yoonu màggal gi maa ngi ko ci ñaanal jàmm, gudd fan ak wér, tawféex ku bare bare bare, lépp lu mu liggéeyal Serigne Touba, sëñ bi moom am na pay, yàgg-yàgg dina ko fay.
Ndeysaan.
Donc vraiment je tenais à te dire que Modou Amar, maak moom du showbiz.
Ndeysaan.
Non, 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 su ma sañoon sax Modou du génn ci internet di tontu kenn wala di waxi lenn. Mais dafa mas a wax sama yaay ne ko soo génnee wax ci Wally midi, midi 15 ma génn. Bés boobu laa ko noppee tere te xam ni bon
Dimension bi.
Dimension am la quoi. Waaw, ma ko ñaanal jàmm, cat buñ ko dugg.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal yoon ji mu jëm, yoonu màggal, ndax moom bu màggal ñëwee day xaw a mel ni ko
Ku ànd ak àll.
Waaw, donc Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko mboolum jullit, di ñaan sénégalais yëpp, képp ku ci dem di màggal yi, nga xam ni Touba moom soreetut. Waaw, ñu raam nànk rek te xam ni tôt ou tard dañu àgg. Jóg nànk, daw nànk. Waaw, man bëgguma dégg dal nànk, dal nànk, dal mën naa ñàkk. Soob Yàlla. Waaw, nañu raam nànk rek ñu dem màggali ci jàmm, ndax màggal gu ren gi moom dafa nuru màggalu defaru ba faw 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 faw, parce que mois d'août ku ne xam ne ni mu dëgëree. Donc ku ci jihaat rek, ku ci reyante def ci sa alal rek, jàppal ni sëriñ bi dina ko ful bu soobee Yàlla. Ma daal maa ngi lay gërëm bu baax a baax, di am contentement jàkkaarloog yow tey.
Waaw.
Jërëjëfati.
Incha Allah, jërëjëf Mar, jërëjëf.